Bu fekkente ni ñoom maanute gi ngay wax ni exactement mi ngi ci ñoom, mooy que ni du ñu tooñ kenn, du ñu jaay kenn doole. Kon daal ñi nga xam ni daal kaccet nañ leen ci ñoom fi mu ne nii, bu ñu tëddee mën nañu nelaw ba yàndoor.
Ah bien sûr, loolu amul werante. Est-ce que seetlu nga Seydina Ousmane bi mu ñëwee ba léegi ci maandu gi muy doxal, buy doxi soxla boppam, oto boppam lay jël. Seetlu nga loolu?
Waaw, bi muy dem, même bi muy dem Grand Théâtre, c'était une activité politique. Ay garde corps am la indaale foofu.
Waaw, yëfi boppam lay jël, mais bu dee li yëfi état, mu jël oto état.
Loolu su ma juumul ñi ngi ko jànge woon ci Seydina Omar.
Waaw.
Maanute gu ni mel.
Maanute gu ni mel, daanaka da nga ko daan jàng ci téere yi. Mais tey Ousmane Sonko jëmmal na ko. C'est-à-dire que li muy teg, maanaam acte yi muy teg, population bi dañ ciy teg seen bët, kenn mënu ko witti.
Di ko gis. C'est-à-dire moom li mu ne yonent bi moom mooy référence am tey. Loolu booy xool ci actam mën nga jàpp ni mi ngi dox doxalin wu méngoo ak yonent bi wala sax ci ay saxaabam.
Waaw, xam nga yonent bi mooy sama royukaay. Bi Ousmane Sonko wax. Ku jàngul yonent bi mënoo xam li muy wax lan la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gis nga man, bi ma njëkkee dégg mu def istixaara.
Istixaar.
Waaw, istixaara mooy li wolof di wax listixaar. Ma ne li awwali marra fi taarix ma gis nit kuy, maanaam c'est la première fois ci histoire, ma gis nit kuy dugg ci politique di ko istixaara.
Di ko xool.
Waaw, di ko xool, parce que loolu sunna la soo xam ne.
Yonent bi moo ko digle.
Duñ nit ñi duñ ko appliquer. Xam nga yonent bi dafa wax ne, alayhi salaatu wassalaam, sallallahu alayhi wa sallam, ne lépp looy def ci àddina, balaa nga ciy dugg na nga def listixaara.
Sallallahu alayhi wa
Listixaara mooy nga tànnuloo sàkkoo tànnuloo Yàlla. Mais Ousmane bi muy dugg ci politique, dugg ci ak bakkanam. Dafa tànnuloo Yàlla. Gis nga foofu la tàmbalee di roy yonent bi ci yëfam. Waaw, ñii dañuy toog rek am xaalis rek dem créer parti.
Waay waay.
Ñële mer ci parti bi ñu nekkoon, génn dem créer parti.
Mer ngemb.
Ñële ay lobby financé leen, ñu dem créer ay parti. Waaw, bon, ku nekk lii tax nga créer parti, mais kii daf ko def pour jaamu Yàlla. Moo tax fa muy déparé mooy day tànnuloo Yàlla. Déggoo ko ci benn budul benn budul ñaar, mu ne lii ñuy def, su fekkee moo gën ci réew mi, yal nañu ko Yàlla jox. Bu ñu gënul, Yàlla bu ko Yàlla def. Istixaara la. Waaw, déggoo beneen mu ne suñu yéene bu sellee ci lii ñuy dox, xeex combat bi ñu nekk, bu dee suñu yéene sell na, dimbale askan wi dong nga tax, yal nañu Yàlla may ndam, jottali ñu ci lii ñuy wut. Loolu ñëpp dégg nañ ko.
Effectivement.
Waaw, kon loolu maanaam c'est-à-dire que wax ne bëgg naa yonent bi dafa yomb, mais li jafe mooy roy ko.
Roy ko.
Waaw, yi acte yi nii boo ko toppee mën nga cee gis ay yu bari. Acte bu Ousmane Sonko tëral, da ngay wax ne fii la ko yonent bi def, fii la ko yonent bi diglee. Kon loolu muy wax ne yonent bi lay roy, lu wér la, lu amul benn werante la. Waaw, ku ciy sikki sàkka rek mooy da ngaa xamul jaar-jaaru yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, te man Yàlla def na li ëpp si li ma jàng siira la, moom laa ëpp lu may jàng. Te Yàlla may na ma aussi lu dul benn du ñaar ma dajeeg Ousmane. Am na daje yoo xam ne ci mbooloo la, am na daje yoo xam ne ñun ñaar képp la.
Ñun ñaar képp.
Waaw, Yàlla.
Yàgg Ousmane Sonko.
Waaw, Yàlla ñetteel ñu. Comprendre nga? Ma xam ni muy xelaatee ak fi mu teg yontu Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Donc loolu lu wér la, lu amul benn werante la.
D'accord, loolu dinañu permettre sax ñu def benn transition ci livre Cheikh Yérim Seck bi nga xam ni la fois passée en tout cas xaw na jur coowaa ci yonent bi, nga xam ni def na yenn ci ay maanaam indiwaat na, indiwul lu bees nag, mais dem na gëstu ji, nee na génn na réew mi dem gëstu ji fu ne pour ñëw jàngal ñu ki nga xam ni moom mooy yonent bi. Lan yow ban jàngat nga def ci livre boobu nga xam ni tey Cheikh Yérim Seck bind na ko?
Kébé, damay wax ne Yérim, man su ma ko doon conseillé mooy gis nga su fekkee ne Da nga takk sobe.
Takk sobe.
Waaw, nit bu taqee sobe, mënul dem julli te jàppul de. Wala mu julli te sanguwul farata. Comprendre nga? Ki nga xam ne.
Fii ak mi ngi am ndox.
Waaw. Léegi fii fi ñu toll nii, su fekkee ne yow da ngaa bind téere, sosol si ay gor, àddina yépp xam ne lii nga wax du dëgg. Balaa ngay nekk naan da ngay tagg yonent bi, wala da nga koy bàkk, fexeel ñi nga yoreel àq nga delloo leen seen àq. Tey lii priorité am mooy mu bind corriger sos yi mu sosal gor yi.
D'accord, parce que livre la bindoon boo xam ne mi ngi fii tegee.
Waaw.
Te ilaa yow mi diini mën na fi nekk.
Waaw, loolu mooy farata ji. Léegi bu ko neexee taalif ci yonent bi. Léegi bu demee bis penc, ñu ne ko waa taalif nga ci yonent bi. Waaw, baax na, mais léegi kii nga yoreeloon àq nag?
Ah waaw, mu jël ci taalif di faye.
Waaw, voilà. Donc li ëpp doole, comme moom mën na bind, xalimbaam neex na, dégg na tubaab, mais na bind beneen téere corriger loolu.
Waaw, coowal corniche de moom waroon na ci.
Ñi nga xam ne dañu am honnêteté intellectuelle, léeg-léeg ñu juum, seen xalimba tarxiis, mais suñu demee ba jëmmi jamono ñu xam ne lii ñu bindoon du dëgg wala dañoo juumoon, dañuy tourné waat, daal di bindaat beneen téere wala yeneen édition yi ci tegu, ñu rectifier ko.
Effectivement.
Donc loolu mooy priorité am, loolu mooy farataam. Waaw, te téere boobu dafa wax wax yoo xam ne, mais journalistes yi moromam yi démonté ko, wane ne li mu wax dara du ci dëgg. Te dafa sosal ay gor, tuumaal leen ci diggante góor ak jigéen. Mais loolu c'est grave.
Mais
Donc loolu mooy li nga xam ne moom la war a corriger.
Dafa am bu doon génneewaat beneen livre di wax ci yonent bi.
Waaw, loolu mooy dëgg. Léegi su ko defee ba pare nag, tagg yonent bi, mais am na ñoo xam ne tagguñu ko, mais dañ koo roy.
Dañ ko roy. Est-ce que jàppoon ni dafa am benn message bu mu kase ci ginnaaw, vu que Ousmane Sonko dafa ni yonent bi moom mooy référence am, mu ñëw génne yonent bi di ñu wax ay mooy kan, ay jaar-jaaram? Est-ce que jàppoon ni xëy na am na benn message bu mu bëgg a lancer foofu?
Waaw, xam nga loolu yëpp ñàkk a jàng ak foraatu xam-xam day waral yenn yi. Xam nga Balla Moussa Fofana day wax ne xam-xam du pexe.
Effectivement.
Xam-xam du pexe. Xam nga da ngay dégg ñu bëri naan pardon, yonent bi daa jéggale woon fathu Makka. Est-ce que xam nga ne Kébé, yonent bi li muy baale baale ci bi muy ubbi Makka, am na ñoo xam ne daf ne fu ngeen leen fekk rey leen leen. Même bu ñu demoon làqu ci mbalaanu Kaaba ga, bu ngeen leen fa fekkee rey leen leen.
Mais moom daa mel ne fa daa fàtte indi lool de.
Waaw, mooy li may wax, xam nga tappale baaxut. Dégg nga, c'est-à-dire booy jàngale histoire wala nga koy nettali, bul dagg histoire bi na mët. Boo tuddee fatu Makka, naan daa jéggale, daa jéggale, c'est vrai, mais jéggalul ñëpp. Waaw, damay dégg sax léeg-léeg yenn nitu diine yi di ko wax daa jéggal ñëpp. Non, déggalul ñëpp. Am na ñoo xam ne daf ne bu ngeen leen fekkee ñu nekk ca Kaaba ga, jël mbalaanu Kaaba gi laxasu si, na ngeen leen rey. Waaw, te ñooñu bokk na si koo xam ne taxawaayu journaliste la taxawoon. Waaw, da daan wëy di woo ay musiciens, di leen jox wëy yi ñuy xas yonent bi. Waaw, dañ doon bind ay journaux di sosal yonent bi bu doon jamono jii nii. Waaw, donc loolu noonu histoire bi da histoire daal, maanaam siira yonent bi, bul ko dagg, yeggali ko. Waaw.
Effectivement.
Waaw, léegi nag Ousmane Sonko tudd yonent bi rek, léegi ku nekk fëx di wax ci yonent bi nam la neexee, loolu tamit du sotti.
Lu mat a xoolaat la.
Waaw, du sotti. Lii moom maa la ko wax.
D'accord.
Yonent bi baale na fathu Makka. Idhabu fa antumu tulaqa, loolu la leen wax. Dem leen, jéggal naa leen. Waaye am na ñoo xam ne cinq personnes wala lu ko jege wala lu ko ëpp tuuti. Am na daal nombre boo xam ne nee na bu ngeen leen fekkee ci Kaaba ga. Xam nga ku daw ba dugg ci Kaaba gi raw nga.
Waaw.
Xool nga, gis nga wax ji ni mu demee. Mais yonent bi nee na bu ñu duggee ci Kaaba gi, Langaamu ci mbalaanu Kaaba gi ñu woddee Kaaba gi.
génnee leen. Waaw.
Rey leen leen.
Juróom ñooñu de, xanaa moom boo doon lim tey juróom ñi gënoon a jege, ñi gënoon a féete woon ci Macky Sall tey, te mu wóor la ne ñii nii moom mënuñu rëcc.
Am na si ñoo xam ne sax def nañu pexe ba rëcc. Waaye li ma la bëgg a wax rek mooy saxaaba yi doon nañ leen wër pour faat leen.
Indi de moom def na pexe ba rëcc moom. Indi bi bintu Utba. Indi de moom def nay pexeem daa mel ne.
Non, si Hind bokkul woon si ñooñu.
Bokkul woon ci ñooñu.
Déedéet, bokkul woon ci ñooñu.
Kon baax na.
Bokkul woon ci ñooñu, mais pour wax la rek, ñi bëri ci ñooñu wax ju ñaaw lañ doon wax, di bind seeni journaux di sos, ñële di bind di xas yonent bi. Waaw, am na ñoo xam ne rôle boobu lañ doon jouer. Mais li muy baale baale, am na ñoo xam ne baalu leen. Ne daf ne nañ leen faat. Loolu mooy siira.
Mais imam, ci loolu, parce que xam nga coow yooyu nag, coow genre ci Ousmane Sonko moo nekk quelque boo xamante ni si ni bon, sortie yi nga xam ne mi ngi koy def récemment, kàddu yi mu yëkkati ci mbirum port du voile, mu jur coow parce que dafa ñu dootuñu accepter ci réew bu ci mel ni Sénégal suñu doom war a dem.